Salaamaaleykum, Togg Ndar mooy ñëw tey di leen nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen gërëm bu baax a baax, te di leen indil tey beignet au coco. Beignet au coco bi nag dina am farine pâtissière 1 kilo, 1 kilo farine pâtissière. Dina am coco bi, coco bangoogu dama ko togg ci tuuti meew ak suukar. Balaa muy caraméliser rek nga yëkkati ko, nga dindi ko. Balaa muy dooree rek nga dindi ko ba fekk mu fer. Noonu laa ko defaree. Coco bi laa gratter, togg ko ci tuuti meew ak suukar ba muy waaj xonq rek ma dindi, daal di ko teg na li. Dina am suukar 300 grammes sucre, dina am meew, benn verre meew, dina am sucre vanille, dina am essence vanille, dina am muscade, dina am ñaari sachet levure. Waaw, nag ñu commencé ko ak 6 nen. Dina am 8 nen, 8 nen, waaw, 8 œufs, 1 kilo de farine ak 300 grammes sucre ak coco confit, coco booy togg ak meew ak sucre vanille, muscade ak essence vanille ak ñaari. Waaw, kon nag ñu commencé beignet bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Léegi damay def sama benn levure, defaat sama beneen levure, ñaari levure, deux sachets de levure. Ma daal di def mélange bi, mélange ko ba mu maase. Ma daal di gas digg bi, def sama creux. Gas digg bi, ma gasee sama diggu farine, ma daal di ci sotti huit nen yi. Defee sama huit nen, ma daal di ci def meew bi, benn verre meew. Booy seet ñaari potu meew yu ndaw yi la war a tollool, parce que togg naa ci kii bi, coco bi. Waaw, ma def sama sucre vanille. Waaw, kii 300 grammes sucre la, mais damay wàññi, bugguma beñe bu saf suukar. Man lu tolloog 200 grammes laa ciy def. Waaw, daal di ci def muscade bi, daal di ci def essence vanille bi tuuti rek, nañu changer goût bi, daal di ci def coco bi, daal di nag toog di def ndànk samay mélange ba pâte bi homogène, daal di maase bu baax. Fi mu toll nii, le matin laay defar man toujours. Bu ma bëggee beignet, sama pâte le matin laa koy xóoyal, dem doxi samay soxla, la ma togg sama añ ba ngoon, ma daal di ñëw toog nag lakk sama beignet. Waaw, man dama koy bàyyi mu reposer bu baax a baax a baax. Léegi nii laa koy def, di ko maasale, wàccee ndànk farine bi muy maase. Coco bi benn coco rek laa jënd râpé ko, coco bu ndaw moom laa jënd râpé ko, togg ko ci meew ak suukar ba meew mi fer jeex, sot sat, dolli naa ci tuuti ndox, meew bi jeex, ma bàyyi ko mu xaw doore tuuti rek, ma teggi ko. Moom laa ci def nii. Waaw, léegi gis nga maa ngi mélangé ba tey, maa ngi mélangé ba tey. Waaw, farine pâtissière bi nag moom moo koy defar, mooy bi nekk ci paquet bu weex bi. Keroog am na ñu ma ko doon laaj. Waaw, beñe boobu ma toggoon nag, boobu du am meew. Ñu bari laaj nañ ma ndax day am meew. Pourtant man bi ma ko defaree ba pare, sama doom yi sax dañu def ne woon dafa am meew. Amul meew de, waaye beñe bu am meew dàqu ko. Beñe bu neex a neex la woon. Man la ma dencoon jotuma ko lekk, dañ ko sàcc bu mu jeex tàkk.
Ndax bu man beñe duma ko mën a lekk su ma ko defaree, foog ma denc ko tuuti. Daal lay def di mélanger ba yépp maase, ma daal di ko tëj, denc ko fële ba ngoon ñu daal di lakk suñu beignet au coco. Boo koy lakk nag, de préférence nga jënd dëwlin bi ci butéel bi, moo gën ci lakk beignet. Léegi maase la na beignet bi yépp ba maase na bu baax a baax a baax, beignet au coco. Ma xel nag day fattu, kii dama ko joxe pour ñu seeyalal ma ko beurre bi. Beurre bi dama ko joxe woon pour ñu seeyal ma ko, ma fàtte ko ci def. Mais boo leen koy def yéen, def leen ko, boole leen yépp defandoo ko. Man léegi dama ko siy soog a def, mais boo ko teelee def it baax na. Waaw, dama ko joxe woon 125 grammes beurre la pour ñu seeyalal ma ko. Ma daal di commencer sama film. Xam nga xel moom day fattu, waaye mën na ci dem. Léegi damay toog di ko mélanger ba mu dugg bu baax. Mélanger ko bu baax, 125 grammes beurre. Ñu ko nooyale. Boo amee beurre bocage bi moo ci dàq, loolu beurre boo am rek. Waaw, léegi pâte bi baax na ni, mélangé naa beurre bi. Gis nga pâte bi mi ngi gën a nooy, incha Allah. Léegi nag dama koy tëj. Man le matin laay defar samay beignet. Léegi damay bàyyi ba ngoon daal di ñëw lakk, koy may mu reposer bu baax. Defee beignet bi boo ko lakkee rek day jaar yoon. Ah waaw, léegi nag ma ñëw pour lakk beignet bi. Waaw, ci suba laa ko defaroon ay booru 10 heures, léegi ay 5 heures jot na, 5 heures et quelque. Léegi damay ñëw daal di commencer saaf beignet bi nag. Bismillahi rahmaani rahim. Fa du nag, fa bu oyof mooy lakk beignet. Su tàngee ba mu ëpp rek, beignet bi du ñor ci biir. Waaw, gis nga beignet yi fi mu toll nii, bu ma defee bul yi moom mooy tourneel boppam sax. Bu commencé ñor rek da ngay gis mu tourneel boppam. Gis nga ni muy tourner, beignet bay tourneel boppam, parce que dañu bàyyi pat bi mu reposer bu baax a baax a baax. Lakk bi du metti te day ñor ci biir. Waaw, feu bu doux rek. Waaw, gis nga beignet bi muy moom buy commencé di ñor, da nga gis muy def benn xar-xar bu ndaw. Su xaree rek xamal ne mi ngi ñor ci biir. Léegi damay bàyyi mu gën a doore. Gis nga feu bu ndaw, feu doux, wàññil gaz ba mu sës, jël sa temps toog lakk ko lakk bu rafet, mu ñor ci biir. Waaw, léegi gis nga ni muy dooree, feu doux rek. Bi ma ko tegee ba léegi maa ngi jël sama temps bàyyi ko mu ñor. Xar-xar yi muy def nag mooy wan ne mi ngi ñor ci biir. Bàyyi waat ko tuuti mu gën a doore.
Jéem ko wax en français: 1 kilo de farine, 125 grammes beurre, un verre de lait, sucre vanille, muscade, kii arôme kii bi, ay waay français bi waay, buteelu kii bi, arôme bi, vanille bi, arôme vanille laa ci def pour les français, parce que sonnal nañ ma ak làkkal français, bëgg nañu xam li ngay wax. Sucre 300 grammes, 125 grammes beurre, un noix de coco ak lan, wax naa lait, wax naa suukar, muscade ak farine pâtissière. Yooyu laa ci def, 1 kilo de farine pâtissière, 8 œufs, 8 œufs. Def effort rek di jéem a làkk français, comme nee nañ ma làkkal rek, loo làkk baax na, ñun dinañ comprendre. Daal di ko defee noonu. Te di remercier nag sama abonné yépp, maa ngi leen di remercier, kontaan naa trop ci ñoom, kontaan naa trop. Am na ñu nekk Canada, am na ñu nekk Malicounda, Mauritanie, Angleterre, ñu nekk Sénégal, Saint-Louis, Kaolack, ku lim juum, waaye ñu yéen ñépp mu dégg naa li ngeen wax. Sant naa leen, gërëm naa leen. Peñe baa ngi, macha allah, première saaf bi moo nekk nii, xaaral ma defar deuxième saaf. Waaw, léegi gis nga bi tamit doore na, maa ngi ci deuxième tranche bi, macha allah. Gis nga xar naa ko, ñor na bu baax ci biir, amul lenn lu des, ñor na bu baax a baax a baax, macha allah. Waaw, li ma leen di wax rek pour ngeen réussir ko, wàññi leen gaz bi. Gis nga man gaz bu ndaw bi laa teg ba pare, dama ko wàññi. Waaw, def sa dëwlin bu doy, te dëwlin bi na nekk dëwlin bu ci butéel yu ndaw yi, butéel yu ndaw yi, dëwlin bu weex boobu tàll boobu laa bëgg ngeen lakkee ko ko. Def sa koko bu doy, man dolliwaat naa koko sax parce que waa kër gi dañu bëgg koko, ne ma sotti def ci koko bi, jaxase naa ci koko ba yépp. Def leen seen koko bu doy, defar ko ba mu neex. Waaw, ni ma ko defee nii rek, yéen a doon laaj beñe meew, beñe meew baa ngi, macha allah. Waaw, macha allah. Waaw, bi mun naa koo dindi de, man bëgguma beñe bu ñuul, te lakk bu dooree bu rafet. Waaw, xar-xar bii nag daf ci am maanaa. Beñe boo gis mu def benn xar-xar bu ndaw, xamal ne ci biir ñor na. Beñe bi moom boo ko defee, boo defee dëwlin bu doy, def ni ma la ko waxee, soo defee beñe yi tibb lu doy sa loxo def ko bul. Booy tibb kii bi pat bi, dangay def tuuti dëwlin ci sa loxo, ci pat bi, bu ko defee du kole ci sa loxo. Nga tibb lu doy def ko sa bul bu mag, daal di def sa beñe koko yu am maanaa, macha allah. Kontaan naa trop si yéen, yéen laa fi nekkal, yéen rek laa fi nekkal. Gis nga sama pat, gis nga koko bi ni mu si nekkee. Waaw, dama def sama dëwlin, ko defee damay tibb te du kole sama loxo, nga mën koo def bul yu baax, daal di ko teg. Su la neexee tam nga def bul bu yaay seet li nga bëgg, su la neexee nga def ko yu sew, mais man bii moo ma dàqal tey, ndax dama ko bëgg def sama siwo, def ci sama papier absorbant, bàyyi ko mu ba dëwlin ci wàcc. Ma fi mu ne beñe bi sax amul dëwlin ci biir, di jël dëwlin moom du naan dara, macha allah. Waaw, léegi saaf naa yooyu ba pare, macha allah, saaf naa ko ba pare, ñor na xob, gis ngeen ko noonu ci biir, macha allah. Waaw, dama fi am sama garabu naana, daal di ci sànni sama benn naana rafet, dagg ci benn branche bu ndaw, fleur bu ndaw rek, daal di ko ci teg mu rafet, macha allah.
Waaw, léegi nag beignet bi pare na, macha Allah. Togg nañ ko ba pare. Beignet au coco, def naa ci coco bu bari. Waaw, ndax sama waa kër moom dañu bëgg coco, dama mujj yokkaat sama coco man ba mu gën a bari. Macha Allah, neex na trop. Togg leen ko ci, maa jox naa leen ko ci weeru koor bi. Mën na xëdd, mën ngeen ko sànni ci plaatu ndogu yi, macha Allah. Di leen ñaanal, di leen jéggulu, di leen baalu àq. Baal naa ñépp, maa ngi jéggulu ñépp, di leen baalu àq ci weeru koor wu sell wi. Ñu ñaan Yàlla ñun ñépp ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñuy xaar beneen togg rek, ma di ko yekkal ñépp nag, di ko yekkal ñépp. Beñe yi sóoraale naa ci ñépp, abonné yépp boole naa leen ci. Waaw, jërë ngeen jëf, macha Allah.